Li ma ko liggéey la boo ma deful woon ndax boo dikkee ba naan li ma deful woo ko mu lee barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke yaa ma jox saabu sama diw, sama ceebu añ ba manqué mu jox ma diw. Mu ma ne kaan de amul saabu, mu yëkkati jox ma. Su ma naan day sama diw gi da manqué na tey de amu lu ma doolee ceeb diw mu ma am dama jënd boole ko ay doro baat bi saabu ak yëpp ay noonu gis bu yow doom.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziar. May wax nag ci sama bisu rakk bi. Wax dëgg Yàlla, rakk bu ma déggal la, wax dëgg Yàlla, macha Allah, topp na si man lool. Lu ma ko wax lay def suba ba ngoon, lu muy bëgg a dugg dama koy wax. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, bis bi nag jomb ko. Dëgg bis bi moom jomb ko moom. Dama koy ñaanal nag sëy bu barkeel, mu am si njaboot gu barkeel, te mu nekk sëy bu gën ci sëy yi. Loolu rek laa koy ñaanal ndax sama rakk bu ma dégg la daal. Dëgg Yàlla, damaa mënta wax nag, may kon ma jàll billaahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, may leen di nuyu, di leen ziar, di ziar képp fi teew. Tey nag mu doon bis boo xam bisu mbégte la, bisu bànneex, muy bis boo xamante si ni mën naa ne bokk na ci bis yi ma dàqal ci sama àdduna, ndax dafa doon sama bisu rakk ji nga xamante si ni dafa sës si man rek, du ma rek. Xale bu baax, xale bu yor koo xamante si ni mën naa suñu wax ci moom fi ba suba du ma jeexal. Muy xale bu baax nag, xanaa di ko ñaar rek sëyam bi Yàlla dafa ko si barke, njaboot gu barkeel. Ah, lii nag moom matinal bi la rek ñuy wax ne nag ngoonee dàq, incha Allah lépp dina validé, macha Allah. Maa ngi taxawal foofu ba ngoon ak jàmm.
Asalaamaaleykum, dañ ziar ñi ñëpp. Fii madame Mbengue, maa ngi nuyu ñëpp di wax lii lancement bi la, film bi ñëwagul. Maa ngi siyaar ñëpp nag, siyaar maam soxna sama jabar ju baax jooju, déggal ma bay bëgg a dee. Maa ngi siyaar bu baax a baax, siyaar association ànd boole Touba ni maa leen di ziar di wax lii lancement bi, film bi ñëwagul. Moussa Fall sama mag, sama magi bopp, bëggal ma boppam, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp daal, maa ngi ziar ñëpp nag, di leen wax nag xale góor ñu ngi si ginnaaw di def seen baas. Maa ngi ñëw léegi daa defaat desi waxtaan.
Bisimilah rahmaani rahiim. Ndey Fall mii maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax ku ma déggal la, bëgg yaayam, fu mu jëm Yàlla na ko fa Yàlla jëm, barke Sëriñ Fall Mbàkke. Borom këram gi mu àndal nag, maa ngi moom ñoo bokk ba ñoo bokk ndey, moom it ku ma déggal la, moom Pambeen. Sama dëkkandoo yi ñépp, ñi dëkk ñi Souran, ñi dëkk ñi Mbàkke Baare ak biir dëkk bi ñëpp, maa ngi leen di sant di leen di gërëm, ak waa Isanfon bi ñëpp maa ngi leen di gërëm. Galas Fall ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen di sant, ak kër Talla Ndiaye ba si kër Talla Ndiaye ba si kër Ndey Ndaw ñooma. Waaye Xadi ñi ngi moom moo ma teg place, maa ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla na ko Yàlla yóbbu pami si mu déggoog jëkkëram bañ am dara benn photo ci barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Moom mii nag fa mu jëm Yàlla na fa am loo xam ne nii mu taxaw ni na nan xaar ba doomi Ndey Fall dikk ak Pam Mbeng ñu soog a wax ba mu yëkkati loxoom sa kaw. Yéene naa ko ko de, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, ndax ten fa mu jëm moo fi mu génne ñoo yem, te fa mu jëm sax moo raw, ndax ne na jaayam lenq lenq la.
Moom Pam Mbeng moomu, maa ngi moom ñoo bokk benn ndey. Yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn ndey ak baay. Maa ngi koy gërëm nag, di leen sant. Xam ne mënoon naa si feneen mu dikk fa, waaye ba nee ñoom ñaar ñoo bëggante rek ñu wax ko. Ñoom ñaar ba nee ñoo bëggante, ma laaj kii mu ne xamu ko, mu dem ba ci biir ñu wanante, ñu xoolante, mu bëgg ko. Booba la sama xol seddoon. Lu ci am rek maa ko waroon a def, waaye maa ngi leen di sant, di sant Ali Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Xam ne Nijaay Ali moom ak mbokk rek lay dox, moom lay defarit. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, siyam bi Yàlla na barkeel, barke Sidina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di leen nuyu seen tur ak seen sant, te di leen gërëm, te di leen xamal ne jëmm ji nag moom sama dooma, sama xarita. Déggal na ma, nangul na ma, ku ma bëgg la, ku ma yërëm la. Sant naa ko, gërëm naa ko. Maa ngi bëggit nag maanaam sëy bi Yàlla na bokk ca sëy ya gën ca sëy ya. Yàlla na ci def, Yàlla def barke ci daraje Xaadimu Rasuul, jëwriñu yonent bi. Maa ngi koy sant di ko gërëm ba fa kanam suñu borom. Fépp fu mu jëm, Yàlla na fa yiwu Yàlla jëm. Te sëy bi Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na ko ci Yàlla defal fan wu gudd ak njaboot gu barkeel, moo kum ko seqal ak i bokkam ak i dëkkandoom. Yàlla mi mën a suturaal te kum dimbale nga am dimbal, Yàlla na nu boole dimbale. Yàlla na ko dimbale ci àddina, dimbale ko àllaaxira. Ñii nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom it, ni ma ko jure laa leen jure, maay seen baay. Ñoom ñii ma seq te ñoom ñett ñii maay seen baay. Waaye maa ngi leen di ñaanal it, Yàlla na leen barke dal. Te ñoom ñii ni ñu ma seq yi nekk nag, Yàlla dogal na lii la am ci ay jigéen, ñii la am ci doomu jigéen. Samay njaboot lañ, yu ma déggal lañ, yu ma bëgg lañ, yu ma yërëm lañu. Lu ma bëgg suba ba ngoon ña nga ci. Am nañ ci manu yëg lool. Sant naa leen, gërëm leen, di leen ñaanal lépp lu baax lu ñu yootu, Yàlla na leen ci Yàlla jotale. Te kenn ku ci ne, Yàlla na Yàlla mi xam la gën ci yow, Yàlla na ko def. Yàlla na leen Yàlla defal barke, Yàlla na leen Yàlla may njaboot bu barkeel. Sant naa leen, gërëm naa leen. Kii di seen mag di Soxna Fall, mooy Soxna Fall, mooy seen mag. Jëmm jii di Ndey Fall, kii di Ndey Fall, ñoom ñii ñëpp ñoo bokk baay. Man mii maa leen jur, maay seen papa. Sant naa leen, gërëm naa leen. Fu ñu jëm, Yàlla na fa yiwu Yàlla jëm. Te Yàlla na barkeel lépp lu ñu am. Lépp loo xam ne lii ñu ngi ko yore rek, Yàlla na ci Yàlla teg def barke. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ñii ñu ma dendeek man tey jii de, bu ma leen mënoon a def góor tey, kenn du génn kër gi. Ñoom ñii seq ma nii tey ji, bu doon te ne maay def tey def, ñëpp góor la, góor laa leen def, waaye du ma ci def kenn jigéen. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla defal barke, te Yàlla mi xam la gën ci yéen it, Yàlla na ko def. Yàlla na leen Yàlla taxawu, sàmm leen, teral leen ci àdduna ak àllaaxira. Yéen ak seeni bokk ak seeni am di jàmm ak seeni xarit. Sama dëkkandoo it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, muy ñi fi teew, ñi taxaw ak ñi toog suuf yëpp. Yàlla na leen Yàlla taxawu, defal leen la gën ci daraje Muhammad sallallahu taala, barke Xaadim Rasul, jëwriñ yoon ci barke Cheikh Ahmadul Kabir. Jërëjëf, wa salaam.
Suñu xamoon ba ko yaayam di boot, ñooy dagg mboot. Pam ngi jëkkër njëkkante la te njëkk na. Ko xamoon ba ko yaayam di boot, ñooy dagg mboot. Pambe ngi jëkkër njëkkante la te njëkk na. Suñu xamoon ba ko yaayam di boot, ñooy dagg mboot.
Mbooloo mi, maa ngi leen ziar, kenn ku ne sa tur ak sant, leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne tey jii association Ànd Liggéey Touba Ndindi moo ñëw fii, Ànd Booloo bu Touba Ndindi Liggéey Serigne Touba moo ñëw fii kër Khadim Fall mi nga xam ne instant bi ñu toll nii mooy porte-parole association Ànd Booloo Liggéey Serigne Touba. Maa ngi siyaar kul li jox seen wàccuwaay baax a baax a baax. Li wax ne képp ku fi teew rek ngeen xam ne instant bi ñu toll nii wax na affaire bi teg nañ ko si yoon, te affaire bi tamit tey waaj a commencé. Di leen wax ne instant bi ñu toll nii maa ngi nuyu képp, di wax ne bis bi doon ko war a teelu teg ko si axe, parce que ni bis bi sunu bisa, ndax fi mu toll nii dañ daa dem si bisi jàmbur, mais bis bi tamit dañ ko war a jël en charge. Wax na bis bi sunu bisa, ndax sunu xarit, sunu rak, sunu xarit, sunu waay, muy sunu rak Ndeye Fall moo am bis bii dañ ko war a teewal, muy mi nga xam ne instant bi ñu toll nii mooy madame Mbeng mi nga xam ne instant bi ñu toll nii moom la war a teelu teg ko si axe, mooy sunu rak, mooy sunu lépp. Su ko defee tamit dañ ko war a liggéeyal, defar ko ba mu baax, ndax instant bi ñu toll nii bëgguñu benn morom ñee ko, bëgguñ benn morom daw ko, parce que tamit bëgg nañ fii saa yuñ fi paree rek buñ ne xewu Ndeye Fall moom du fi amaat, ndax loolu moom lañ bëgg a am, parce que tamit loolu moom bëgg nañ ko carrément, wala lancé bëgg nañ koo teewlu carrément teg ko si axe. Xew mi instant bi ñu toll nii tey commencé, tey waaj a commencé nii, mais commencé gut. Incha Allah su paree beneen koñ du fi xewaat fii si koñ bi, ndax xew yi mooy xew yi nga xam ne mooy mat si xew yi, parce que tamit jigéen la, xale la, ndaw la, demagut fenn, xale bu ndaw la, day dugg si néegu sëy, dañ koy dimbale rek li laay war suur yi, suñu borom dimbale ko fépp foo xam ni bëgg na ko si sëyam bi rek, suñu borom jàppale ko si allahu kulli hal yi, si barke Serigne Saliou Mbacké. Di wax ne instant bi ñu toll nii xew yi gars yëpp ñu ngi si, suñu yaay yaa ngi si, suñu papa yi, suñu maam yi, suñu rakk yi, suñu ñëpp ñu ngi si xew yi, bàyyiwuñ kenn. Waa Ànd Booloo nag ñoo jël xew yi en charge, na ko jël jox ko programme beeg ay sama gars yi yëpp, ay waa baas bi, gis nga gars yi ñu ngi si baas bi, pareegul, ñu ngi defar. Macha Allah, nii lañ ko bëggee moom, wax fa dëgg Yàlla. Ay ñun suñuy rakk ak daal, maanaam gars yaa ngi nii, suñu président yi Moussa Gueye, Lay Ngom, Baye Saer, Galas, bàyyiwul képp daal ñi nga xam ne instant bi ñu toll ñu ngi si biir association Ànd Booloo Liggéey Serigne Touba. Te noo bëgg a jël kàddu gi ki nga xam ne mooy suñu président Ànd Booloo Liggéey Serigne Touba, jox ko moo xam ne xalaatam la mooy si xalaat si bis bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah, Moussa.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Maa ngi siyaar ku lu ko teew si association Ànd Booloo, di siyaar mbooloo mépp, di siyaar ki nga xamante ni tey moo ñu indi fii, muy soxna Ndeye Fall, nekk koo xamante ni macha Allah, waa association Ànd Booloo sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax doon na koo xamante ni ba mu nekk si biir association Ànd Booloo ba léegi yar ak teggin rek lañ ko gisee. Ba tey suñu borom def may ko benn xew, xew boo xamante ni waa Ànd Booloo ñëpp dañ cee war a teew. Ñun ñëpp association Ànd Booloo ñu bëri tey ñëw nañ teewal ko, mu nekk koo xamante ni tey si biir Ànd Booloo liggéey bu rafet la ci def, ba nga xamante ni tey suñu borom may na ki nga xamante ni maanaam moom la ko war a may. Di ko ñaanal rek ñun ñëpp, ndax tamit suñu xol yi moo fees, ndax xale la boo xamante ni macha Allah jox ñuy cër, jox ñuy lépp. Di ko ñaanal bu baax a baax, di siyaar tamit waa association Ànd Booloo, ñoom ñëpp tey ñu ngi fii si xew bi, ànd ko suñu yaay ak suñu papa yi ak ñi nga xamante ni tey mooy waa koñ bi, di leen siyaar bu baax a baax, di siyaar tamit ñi nga xamante ni tey ñoo fi teew ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, dëgg la, macha Allah, rafet na kàddu yi. Wallaay lancé nii rek lañ ko bëggee, di kontaan chaque jour, di ko defal keneen ak keneen ku bokk la. Te bési Yàlla damaa bëgg a ñëw si ki nga xam ne mooy vice président mu Ànd Booloo Liggéey Serigne Touba, mi nga xam ne fi mu toll nii mooy sunu mag, mooy sunu lépp. Macha Allah, dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko jox sa wàcc waay baax a baax. Bisimilah, bisimilah, Lay Ngom.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ziar bu baax a baax waa Ànd Booloo, di ziar ñi nga xam si ne ñoom lañ fekk ci kër gi, di rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi. Comme ni ko gars yi waxee rek, daanaka li fi ma doon wax yëpp wax nañ ko, ndax bisub tey bi moom dafa nekk bis boo xam si ne daanaka ñun sax dañoo waroon a sol yeneen yére ñëw, maanaam bañ a sol tiset, mais Yàlla suñu borom dogal na ki nga xam si ne moom moo ay bis bi suñu raq la, suñu xarit la, suñu lépp la. Tey Ànd Booloo maanaam lu muy bëgg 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 bis, tey bisam teew na. Tey boo xoolee situation ni mu demee démb ba léegi, dip bañ jàpp bis ba léegi, Ànd Booloo kenn nelawatul, ku nekk bis bi lay waxtaanee. Ngir lan? Bëgg nga xam si ne suñu raq ji bëgg nañu ko, fonk ñu, di ñu génn ci ay situation te doon xale bu ndaw. Ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ko wax nag lii jomb ko, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla bu fa eggee Yàlla dimbali ko mu am fa njaboot gu barkeel ci barke Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Di ko wax maanaam na li yoon wi nga xam si ne moom la jël, yal na ko Yàlla dimbali ba dara du ko ci fànq. Boo xoolee tey rek mën naa ne bis yu bëri Ànd Booloo dem na ca, mais bis bii la Ànd Booloo gën a firi, bis bii la Ànd Booloo gën a gën a gën a gëm boppam. Ci képp ko xam si ne yaa ngi seetaan tamit vidéo bi, bu jàllee nga ñaanal Ànd Booloo ca kaw ca kanam, ndax moom rek leen bëgg. Moo waral képp koo xam si ne bokk nga ci ñun, boo aayee ñu dagg suñu liggéey lépp ñëw ànd ak yow ci sa bis ba mu jeex tàkk. Lii nag defuñu ko tey rek, chaque jour yàgg nañ di ko def. Liñ bëgg daal mooy képp ku seetaan vidéo bi rek, ci commentaire yi lañ bëgg nga ñaanal Ànd Booloo mu yàgg fi te yàgg taxawee kii yu mel nii. Di jaajëfal tamit suñ ki nga xam si ne moom moo yor wàllum film bi, ñu ngi koy ñaanal tamit mu dem ba yor ay matériels yoo xam si ne dana kawe njortam lool lool lool. Maa ngi tub bu baax a baax a baax, di jégalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, macha Allah, gis nga de, gaa yëpp a ngi nii, dañoo bëgg a delluwaat si waar wi, parce que tamit ndaw si tey waaj a jóge salon, mi ngi si yoon Europe, mi ngi ñëw. Su ko defee nag dañoo bëgg a toog tuuti xaar ko, passanté wu ko, teewlu ko, nga xam ne suñu rak moo jóge salon te ko war a taxaw, di ko ñaanal ak suñu borom wéral cëri. Allahu kulli ali suñu Muntaxa, Yàlla ñu fi yàgg te wér, barke Serigne Saliou. Kon mbokk yi, maa ngi siyaar leen, jox seen wàccuwaay, di leen xam ne instant bi ñu toll ñoo ngi nii si waaj, ñun waa Ànd Booloo Liggéey Serigne Touba. Maa leen siyaar bu baax a baax, leen jox seen wàccuwaay, jigéen, góor, jigéen, mag ak ndaw yëpp, maa leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay, leen xam ne instant bi ñu toll lii rek Ànd Booloo moo ko waral. Su ko defee maa bëgg a jàll si mu toll nii Camara si ki nga xam ne fi mu toll nii mooy Ànd Booloo Liggéey Serigne Touba, président jigéen ñi muy Soxna Khady Ndiaye. Soxna Khady Ndiaye, yow loo gisee bisu bi nga xam ne fi mu toll nii Ndeye Fall moo ko woote yow?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Ànd Booloo. Di wax ne liggéey bi moom nii rek la, jàppale suñu xarit, suñu doomu ndey moo ayee tey, te moom bu ayee rek ñëpp dañoo war a ñëw, parce que mustu tardé liggéeyu kenn, te tamit dañoo jóg pour liggéeyal Sëñ Tuubaa te nekk ay xale, liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor. Wasalaam.
Macha Allah, rafet na. Président Ànd Booloo Liggéey Serigne Touba muy Soxna Khady Ndiaye mi nga xam ne fi mu toll nii moo jiite jigéen ñi. Su ko defee damay ñëw si ki nga xam ne mooy vice président mi nga xam ne mooy Ànd Booloo, muy Soxna May mi nga xam ne ni avant Khady moom moo si tooku. Waaw, Soxna May, yow noo gisee problème bi nga xam ne fi mu toll nii Ànd Booloo moo ko am si asas bi bu Ndeye Fall bi? Soxna Khady, bisimilah.
Waa bisu Ndeye Fall moom, wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi def di ko rafetlu rek, ndax Ndeye Fall moom ku baax la, wax fa dëgg Yàlla, yëg na nit, amul benn problème, am ak ñun jàmm. Association bu ñu amee programme, bu fa dëgg Yàlla, dina bokk si ñoo xam ne ci ñi koy jiitu lay bokk. Wax fa dëgg Yàlla, Ndeye Fall mosoo dajeeg moom mu mer mbaa mu lay xoolee beneen xar kanam. Waaw, ñu rafetlu nag bés bi, teew ci nag pour jàppale rek suñu xarit, suñu doomu ndey, te di wax nag sëyam bi moom Yàlla na ko jikk, mu am ci ak njaboot bu barke, ndax bëgg nañu, yëg nañu, fonk nañ tamit, teg nañ suñu place te respecté nañ tamit. Ñoo ngi koy ñaanal rek lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf.